Asalaamaaleykum mbokku àdduna bi, mbokku diaspora bi yeeg yëpp. Man la madame Ndiaye Maïssa Dramé. Maa ngi kontaan ci Actu Direct mi ñu ñëw seet si di jàpp ci liggéeyu jigéenu Sénégal, di jàppale ci suñu liggéey. Man la di jàpp ci sama liggéey, di jàpp ci liggéey couturière yi ci Sénégal yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Passion, parce que dama bëgg couture, dama bëgg ñaw, bëgg sañse, bëgg nit ku sañse. Damay kontaan, damay fier ci yow, bëgg la moo ma dugal ci couture. Ça fait bientôt 13 ans maa ngi ci ñaw bi, maa ngi ci ñaw bi di ci dóor waar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am ci ay clients, macha Allah, clients yu baax extérieur ak Sénégal ak fu ne maa ngi fay am ay clients, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Couture bi yombul, yomb na, ça dépend si ni ngay comporter ak say tailleur rek. Man samay tailleur, ku ma xam-xam ne samay tailleur, man tailleur yu ma mës a am yëpp samay xarit la ñuy doon, dañuy doon ba léegi sax, mais malgré liggéeyuñu, ndax ñaw dafa xaw a difficile tuuti, mais ça dépend si ni ngay comporter ak say tailleur rek. Ñaw moom metti na, metti na lool, mais macha Allah, da ngay dem rek jàpp, Yàlla baax na daal. Waaw, fii Kër Massar, maa ngi fii Kër Massar, cité Lébu gi, Lébu gi 2000. Ba ma fi ñëwee, ça fait bientôt 3 ans. Dama jëlee sama atelier Soprim andi ko Kër Massar, mais franchement waa Kër Massar tam nit ñu baax lañu. Am naa fi ay clients yu baax, dem nañ ba nga xam ne franchement bu du woon liggéey bi sax duma leen xam, mais liggéey bi tax na ñu ma xamanteeg ñoom, ñu nekk nit ñu baax. Kër Massar damaa ñëw, ñu téye ma, yaatal ma, xam nga, jàpp ci sama liggéey. Ñi nekk Soprim tamit ba léegi bàyyiwuñ ma, ñi ngi jàpp ci sama liggéey, ndax ku ma xam-xam ne Soprim laa commencé, croisement 22, ñoo taxu si Kër Massar, ñëpp jàpp ci liggéey bi. Franchement liggéey bi moom zéro faute moom. Man lépp lay ñëw, damay ñëw yëre tubaab prêt à porter yi, damay ñëw yëre grand boubou jigéen, damay ñëw yëre góor, damay ñëw yëre jigéen, di ñëw yëre xale, di ñëw yëre mag, lépp lay ñëw. Macha Allah, loo ma jox ma ñaw ko. Man moom ba may ubbi atelier dama ne lépp lay ñaw, donc man dama basé wu, dama jël lépp lay ñaw ma daal, lépp lépp loo ma jox rek dama koy ñaw. Damay ñëw ay grand boubou, damay ñëw taille basse, surtout man sama taille basse, sama fort taille basse la. Damay ñëw taille basse, damay ñëw grand boubou, damay ñëw taille maam, damay ñëw lépp, di ñëw yëre góor, di ñëw grand boubou góor yi, surtout grand boubou góor yi, lépp lay ñëw. Man loo ma jox ma ñaw ko, yëre xale ay yëre mag ak lépp lay ñëw. Macha Allah, lépp lay ñëw, loo ma jox ma ñaw ko. Man client yëpp laay ñëw, te man samay client samay xarit lañu. Man damay dem, damay liggéey ak yow ba mujj gi dañuy nekk xarit. Man ñi ma xam ñu bëri samay xarit, samay client lañ. Ñaw moo ñu boole. Ñaw bi lu nekk la ma andil ci àdduna, ci ay clientèle boo xam ne dañuy dem ba dañuy am benn complicité boo xam ne du ñaw sax moo ñuy boole lépp. Man moom samay client samay xarit lañu, te au début ñaw moo leen di andi, mais dañuy dem ba nga xam ne dañ may bëgg, ma bëgg leen, ñii ma def leen doom, ñii ma def leen sœur. Ci ñaw rek moo ñu boole. Waaw, sama ñaw bi moom, wax dëgg Yàlla, boole na ma ak ñu bari ñu baax, nit ñu baax sax. Waaw, gouvernement bi daf ñu war a jàppale ñun femmes couturières yi, surtout ñun femmes couturières yi, parce que ñun lu ñuy ñaw, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ay étrangers yu ñëw Sénégal uniquement pour ñaw la. Man am naa ci ay clients yoo xam ne ñu ngi extérieur, dama leen di ñawal, ñuy dem di jaay jiwaat. Donc comme ñun ñi ngi ñaw di yóbbu, ñun war nañu mën a jàppale ci suñu liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ñu gën ñu jàppale daal, gouvernement bi, suñu liggéey, surtout ñun couturières yi, jox ñu, xam nga, doole bu baax a baax, parce que ñun loo ñu jox ñu ñaw ko. Buñ la ñawaloon tey ji tenue tubaab tey ji, da nga naan lii xanaa prêt à porter la, te pourtant ñun ñoo ko ñaw. Dañuy toog di gëstu, di créer, di ñaw, surtout xam nga ñun Sénégal moom, sénégalaise moom mooy loolu. Ñun sénégalaise dañu mën a sañse, dañu bëgg àdduna. Jigéenu sénégalaise moom zéro faute, dañoo bëgg sañse, bëgg àdduna. Donc mu tax moo tax tout le temps dañuy toog di créer. Man su du ma nelaw guddi, man damay toog parfois di créer, di xalaat bu mu xëyee lan laa war a def, wala lan ak lan ak lan ak lan, parce que métier bi man maa ko bëggal sama bopp. Donc moo tax damay toog di créer. Tailleur bi day toog, ma ne ko lii ak lii rek, mu reetaan, parce que man damay toog di xalaat, di créer. Non, man sama ñaw cheru. Man nit loo am, nit ñëw na sax amul dara, ma ñawal ko. Man sama ñaw moom, lu waay am boo ñëwee ma ñawal la. Sama ñaw dara cheru. Man samay client xam nañ ne samay ñaw cheru. Waaw, moom samay ñaw moom xam naa ne man cheru, parce que métier bi passion bu ma bëgg la.
Du lu ma ci bëgg am wala leneen ak leneen. Man na naa ñawal nit mu kontaan rek. Même boo ma joxulee dara sax, naa la ñawal rek, yow nga solu génn, nit ñi apprécier rek, man neex na ma. Waaw, sama ami Facebook yëpp maa ngi leen di woo, parce que man maa ngi ci bientôt 5000 amis Facebook. Sama ami Facebook yëpp maa ngi leen di woo. Site bi, franchement, site bi jàppale ay nit la, di jàppale couturière yeeg yëpp. Maa ngi leen di woo ngeen ñëw ci Deuxième Couture, mu ñawal leen lu rafet te cherul. Bu leen ragal, naa leen ñawal lu nice te du cher. Waaw, abonné ci site bi, abonné ci site bi. Waaw, na ñëpp di abonné ci site bi. Mi ngi nii, na ci ñëpp abonné. Adresse bi, maa ngi dëkk Kër Massar, cité Lebougui 2000. Maa ngi fii Kër Massar. Ku bëgg ñawlu, boo ma woowee téléphone ci 77 218 47 40, boo ma wooyee foo mën a nekk, dinañ la jëlal sa ñaw, andil la ko, ñawal la ko ba mu baax, dellool la ko te du am benn problème. Waaw, ñu ngi fii Kër Massar, soriwul nag, parce que man am naa ñaw client yu nekk fu nekk la ñuy jóge di ñëw di ñaw la si. Waaw, sama numéro téléphone 218 77 218 47 40.